Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar tous les Sénégalais. Doo ñëw rek tey, actuellement ñu ngi fii ak waa Thiès 24, nekk fii ci marché Grand Thiès, doon ay citoyen dëkk Sénégal, dëkk ci marché bi, nekk suñu ay frères, nekk suñu ay nijaay yëpp. Gis nag vraiment affaire bu ndaw lañ doon lancé rek, di gën a alerter le président Macky Sall ak léegi nga xam ne mooy le préfet de Thiès, di ko wax na invité tous les maires ak nu mu mënta dem, te xam ni li ñu ci jublu rek mooy tey dafa am loo xam ni dañu ko remarqué ci marché Grand Thiès, remarqué tous les marchés depuis que Covid bi am ba léegi. Sincèrement parler, gars yi respecté nañ li nga xam ne lépp état wax na ko, respecté li nga xam ne lépp état da koo def ak ñun. Kon donc te ñu jib ay détails yoo xam ne tey muy détails lu mel ne màggalu Touba ak yeneen. Tey nag li ñu doon wax mooy dañuy ñaan ci dëkkandoo, ñaan ci diggante kilifa ak ay ndongaam muy le préfet. Du ko xamante ko li ñu bëgg ñun daal tey, man Waly Sow maa ànd ak waa marché Grand Thiès, di sama quartier, di samay frère, doon ñaan préfet. Lu ndaw lañ doon ñaan te ci teggin la ñu koy ñaan, di àll tous les maires, tous les quatre maires, ñu wax ak le préfet tey ba fexe jët ndigalu président Macky Sall, ngeen fexe ba li nga xam ne mooy marché Grand Thiès ak marché yëpp, ngeen dimbali leen ba fexe ba redémarrer waat ko pour les dimanches. Parce que tamit ñoo ngi jub yoo xam ni événement yu doy waar, lu ci mel ne ay màggal ak ay gàmmu ak ay yeneen. Même bu dul loolu, ay doomu aadama yoo xam ni dimanche gi la ñuy lijjanti seen dépense lundi, lundi la ñuy dépense seen lijjanti seen dépense mardi. Borom kër yi nekk fi, ñëpp ne fi. Li ñu bëggoon rek tey mooy ci yar ak teggin ak li nga xam ne mooy citoyenneté. Ñu gis le préfet, ñoo ngi lay ñaan le maximum possible d'effort nga def ko pour dimbali nga xam ne mooy marché Grand Thiès. Ndax kat ñay yor seen salaire dafa yekk lu bari, mën nañoo noppalu dimanche, ñay yor fin du mois mën nañoo noppalu dimanche. Koo xam ne ci secteur informel bi la ne, di xëy lundi, mardi, mercredi ba samedi ba ak marché bii ni mu demee nii. Maa ngi jégalu nag, di ñaan ñi ñëpp nag, te bu ñu leen bëggee bàyyi ñu tëj leen dimanche, altine yi day metti ci ñoom. Ñoo xam ne ay borom kër ñoo fi ne, boo leen gisee ni ay kilifa lañ yoo xam ni man ku ci mel ni sama baay ji, sama nijaay taxaw, depuis may nekk gone gu ndaw laay jàngi fii école, di ko gis marché Grand Thiès ak femam ñu ne fi, ak góor yàlla yi nekk fi tey, ay Baay Faal rek fi ne, ay góor yi nangoo daan seen doole. Ñoo ngi ñaan nag autorité yëpp, yéen ñëpp na ngeen ci jàpp, ngeen fexe ba marché yi na redémarrer les dimanches, ngeen fexe ba dimbali gars yi ñu liggéey. Marché bi nag marché bu sage, marché propre, kenn du leen dégg ci bruit, kenn du leen syndicaliste, kenn du leen dégg ci benn bruit. Ñoom li ñuy def mooy wax li nga xam ni moom am seen diggante ak kilifa yi. Maa ngi jégalu nag, li ma bëggoon tey man Waly Sow, bëggoon rek apporter leen soutien pour wan leen ni carrément boo amee lu la metti, nii ngay waxee ak sa njiitu réew ba ñu déggal ak sa njiitu dëkk. Monsieur le préfet, maa ngi lay lancé alerte que nga jàppale waa marché bi. Ñoom nag ñu ngi neex suñu baay baara mi ak yi am nañ kàddu ñu ci sànni, ñoom ñi nga xam ne ñooy ndey mbili gi.
Sëñ Waly, li nga wax mooy dëgg, ndax defe naa marché bi di marché Grand Thiès, man am naa fi 45 at di liggéey. Li ma ŋàbb nii, lii may liggéey nii, moom ci laa yor dépasse. Ndax as gor bu góoree, boo bëggee gore, day góor ci dara. Te nit ku nekk métier bu ko jàngee ba noppi, teral ci ay bokkam ak ci waajuram ak sëriñam, loolu la yaakaar. Surtout maa nag yow monsieur le préfet, ñun amuñu lu ay taalibe Sëñ Bamba la, nu amuñu lu màggal gi Sëñ Tuubaa. Ñun taalibe Cheikh Ahmad Bamba la, taalibe Cheikhul Khadim la. Nu gis nga lii may liggéey nii, ñi koy jël si ñi ci ëpp nii, dimanche laa am jot pour ñu ñëw fekk ma fi pour mën koo jël, ndax duñu am jot. May itam dimanche li ma ëpp ci ñi may samay client fi la ñuy ñëw. Kon nu ngi ñaan ci keeyu teggin, wax dëgg yàlla, di ñaan sunu borom ngeen dimbali nu ba nu mën noo liggéey dimanche ak mboolem marché yi nekk ci kanam, mboolem marché Thiès yëpp. Ñu ngi leen koy ñaan di ko ñu leen yow préfet nga xamante ni yow yaa yilif mboolem luy Thiès. Te wax dëgg yàlla, man xàmme naa la bu baax. Ñun buñ jógee ci liggéey bi, tagg yonent bi la ñuy def, amuñu beneen métier. Ñu ngi ñaan daal ci barke Seydina Mohamed, barke màggal gi jublu, ngeen jàppale nu man mën a am dimanche, altine, bis yëpp ñu di ko liggéey. Ndax nit ki dimanche ku xëy te joxe woo dépasse, yaakaar naa sa dimanche du neex. Te sama baay dafa xam ne boo xëyee te liggéey yow mi nga toog fa sa reerukaay di la xaar, yaar dina naqari reer ba mbaa mu tuutil ko. Te nun ginnaaw amuñu weer, li ñuy liggéey ci leen am weer, ci la ñuy suturlu, ci lay jox suñuy doom. Bu nu amee dëj ci la ñuy dem, bu nu amee xew ca la ñuy yem. Kon amul samedi, amul dimanche, na ngeen nu jàppale ngir li laay rasul yi. Yow préfet, nu ngi la koy ñaan ci njëkk ak teraanga. Nu ngi koy ñaan tam di ko ñaanal mboolem marché boo xam ne moo ne ci marché bi, ci mboolem Thiès. Ndax ñun citoyen lañu, yàgg nañ fi, waaye xamuñu lu liggéey ak jaamu yàlla daan suñu doolee. Bu nu nekk ci liggéey bi ñu nekk, lii ma ngàbb nii, maa ngi tagg yoon tamit, maa ngi jàngal ko sama waa kër. Te loolu amul samedi, amul dimanche. Dañ leen ko sakko, di leen ko ñaan. Li ñuy wax def ni na nga fexe ba Macky Sall yëg ko, mu jàppale nu.
Ay ndawam moo fi nekk. Yow ndaw yi Macky Sall la. Te yow kenn jiiru la ci ndaw yi Macky Sall, kon nu ngi la koy ñaan.
Ko waxee rek, wax jëpp moom frankulaayu na. Ñun ay compte personnel la ñu, amuñu lu dul dimanche. Te am na ñoo xam ne dimanche dong la ñuy mën a am jot pour ñëw ci marché bi. Bien vrai que nee nañu dimanche bi dañu koy reposer, ñu bale marché bi. Depuis boobu ba léegi nag marché bi kenn balewu ko.
Kenn nettoyé wu ko.
Bale wuñu, pompé wuñu.
Vraiment.
Bale wuñu, pompé wuñu.
Gisuñu kenn.
Gisuñu dara. L'essentiel li ñu bëgg mooy ñu may ñu dimanche bi. Ñu ngi la koy lancé, monsieur le préfet, di la gërëm, di la sant bu baax. Loolu dong moo doon kàddu yi.
Waaw, dëgg.